Ñu ñëw ci centre culturel Blaise Senghor, tase feek ñi nga xam ne ci wàllu woowu la ñuy yëngatu, dañuy ànd ak ñoom rek.
Waaw, baynal masriixi, baynal masriixi.
Télévision yi dañuy faral di profité ci théâtre kat yi, ci maanaam ci weeru koor bi. Ma sañoon nag, comme ñoom ni ñu leen di jëlee nii, nga xamante ni chaque weeru koor ñu jël leen ci émission, ñu def ay émission yi nga xamante ni maanaam dañuy bëggal askan wi. Man bu ma sañoon dañ koy continuer ak ñoom, théâtre kat yi mën di am dara comme nii ñu leen di jëlee, mais ñu faral di leen di jël heure bu weeru koor bi jeexee tamit, ñuy def faral di leen defal ay émission, affaire yooyu, xam nga, ñuy mën di continuer, mën di am dara di dundal seen njaboot. Ay artistes yi nga xamante ne ni presque weeru koor ba weeru koor la ñuy joué. Te loolu
Mais yow, ñi ngay gis ñoom, est-ce que ñoom théâtre bi, est-ce que ñu ngi koy jaarale yoon, yow ñi ngay gis ñuy théâtre?
Waaw, am na ñu koy jaarale yoon, am na ñi nga xamante ne ni moom wax dëgg Yàlla duñ ko jaarale yoon, parce que dañuy yàkkamti seen produit.
Am na théâtre kat yu bari fi nekk dañuy yàq deru kat théâtre kat yi, parce que da ngay gis fii ñu nekk ci benn koñ, génnee foofu benn troupe rek, 2 mois ñu dem def cassette. Est-ce que xam nga li ma la wax? Te théâtre bala nga koy def da nga ko war a jàng, xool ko, xoolaat ko, doo ko mën a def théâtre. Instant bi fii ñu nekk nii nga xamante ni ay soppe ak ay baylaat tan bombe ak Ibu kii Matar, ñoom ñëpp ñoo ñu defal ay formation yoo xamante ni boo si jógee, macha Allah, doo naw sa benn morom.
Yow lan la lay def, par exemple yow nga jàng théâtre, toog ba ci kii bi ba léegi kenn gisagulu ci télé yi, amagoo succès, nga gis ñeneen ñi xam ne jàngu na ko, ñu ngi am succès, yow loolu lan lay def ci yow?
Waaw, man téléfilm moom man dama ko def, wax dëgg Yàlla, man téléfilm moom damay bàyyi ba ci kanam, parce que dama toolaguma fu may amee bay ñàkk daal, toolaguma fu may amee bay ñàkk.
Am na ñu koy def mu jaar yoon, am na ñoo xamante ne si mooy loolu daal ci benn côté bi.
Mooy loolu mooy lan?
Waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam, mënu maa wax.
Jaarale wuñu théâtre bi yoon quoi, jànguñu ko et puis dañuy ñëw rek def théâtre.
Waaw, am na ñoo xamante ni si jàng nañ art bi, am na ñoo xamante ni jànguñu ko. Dañuy ñëw tey ji benn benn jour rek, xam nga, ñu filmer leen, ñu génne leen si télé, ñu ne ay star lañ, fekk yoo du loolu. Pour man théâtre da nga koy jàng. Man maa ngi nii xale laa, mais su ma la waxee ñaata at laa def ci art te kenn gisaguma, te maa ngi jàng ba léegi. Du ma Waaw, jaar naa ay troupe yu bëri.
Ñaata at nga ci def?
Su ma waxee daal, mën naa ne def naa ci ay 6 ans affaire yooyu. Nañu def ñun li ñuy dund moo mu nit ñi di ko seetaan, moo gën ñuy dem di jëli ji si beneen réew di indi fii nit ñi di ko seetaan, te ñu bàyyi ñun suñu culture. Tey ji nit ñi théâtre ñagi leen gën a sawar a seetaan ko ñun suñu théâtre. Da ngay gis sax nga ñu teg si télé bi théâtre, ñu dem zappé ko dem seetaan yeneen yi, te pourtant ñun loolu mooy suñu art.
C'est tout le monde. Le Sénégal est malade. Le Sénégal est malade. Nous avons tous, ñun ñëpp dañuy bëgg a facilité. Te facilité baaxul, day rey, day rey tous les métiers.
Facilité mooy lan yow ci théâtre bi?
Facilité mooy bon, nit boo xam ne mosul def théâtre, parce que neex na, neex naa la, man producteur la, man même bon réalisateur la, man xaalis la am, am naa xaalis, maa ngi bëgg a produire benn affaire, ma xool autour de moi mes cousins, mes cousines, sama copains yi, ma jël leen ñu def liggéey boo xam ne amuñ ci xam-xam, mais loolu mooy facilité. Man maa yore Télévision, maa yore télévision di seet ñi nga xam ne ñoo ma neex, wala gars yi am na benn affaire bu ndaw bu ñu def rek, ñu jël leen pour jéem a xool rek, yaakaar ne bon loolu day doxal télé, mais c'est pas vrai.
Télé yi tamit.
Ku am sa kii rek ñëw teg rek, sponsor bu ndaw ñëw teg rek, gars yi lay jël. Loolu tax loolu bokk na si. Te bu njëkk boo xooloon, te bu njëkk ba pour nga génn télé problème la. Benn télé moo fi nekkoon, mais RTS, pour nga génn problème il faut nga togg sa bopp bu mu ñor ñor carrément pour nga mën a génn. Mais léegi bon, télé yi ko jàpp comme genre concours, loolu laa mën a gis tamit quoi. Genre concours boo gisee télé bu nekk day jëm profité ma tamit teg bosam quoi, wane man la affaire yooyu quoi. Waaw, surtout ren boo xoolee ren Ramadan bi te waaye télé boo gis ñaa théâtre moom moo fay daw, ñaa sketch moo fay daw, bëri na, bëri na. Loolu day rek ci côté théâtre da lay jël teg si benn néeg, wax la li ngay def, nga def ko. Après leneen ki moo koy eggale, lu ñu ko wax, orienté moo koy eggale, lu bëri orienté moo koy eggale, moo koy defaraat, yu bëri moo koy defaraat. Moo tax après bon yow yooyu nag boo génnee foo ne egg nga fu nga war a egg, nekk te eggagoo.
Dégg naa du ko tere.
Loo jàngul doo nekk sëriñam. Théâtre, il y a des écoles de théâtre. La art bi dafa am fu ñu koy jàngee. Xoolal ñu jëkk ji, les premiers qui étaient là, Mais ils ont appris, ils avaient de l'éthique, de la morale, de la déontologie. Yooyu yëpp ay mots la yoo xam ne léegi gars yi dañ koy leb teg ko ci mbalit. Da ngay def lu la neex, wax lu la neex, def la, mais c'est la pagaille te dara du la ci fekk.
Lan moo ko mën saafara léegi?
Mais compétence, intégrité. Boo yoree sa télévision, jëlal compétence, les compétents, les intègres. Il faut arrêter, il faut remettre les choses. Ku ci nekk, bon, buñ la bu ma la jëlee Kambel ne la bon kaay defal ma lii, boo ko defee bu jaaree yoon ma bàyyi la ci, boo ko def bu jaarul yoon ma dàq la seet keneen. Et puis yow Kambel, il faut nga xam ne yow li ngay def nii am na ñeneen ñu xarañ ñu lay xaar. Boo defee erreur rek ñooñu jël sa place, mais loolu buñ ko defee rek mu baax.
Kon gis ngeen li nga xam ni waa Centre culturel Blaise Senghor wax nañ ko mu aju ci wàllu théâtre bi. Kon théâtre bi nga xam ne moom la ñuy jox ci télé yi, am na lu ci baax, am na lu ci bon, waaye li nga xam ni moom lañ ci war a changer ci seen gis-gis moom moo war a gën a bare. Woote nañu nag ñëpp booloo nekk benn pour waxtaan lu jëmale théâtre Sénégal kanam. Li des nag, Alaaji Assane, ci waxtaan bi yaag say invité la.
Abdul Aziz bi may bëgg a way umpul ku yeewoo réew mi mooy sama xarit gore na séeri baa di waxtaanam.
Kambel, ñu koy gërëm bu baax moo ko Gervais Yao ci liggéey bu am solo boobu, mbokk yi, ci wàllu kon théâtre bi, njàngat li ci ñenn ci askan wi, rawatina les acteurs culturels yi mu fekk ci centre Blaise Senghor def ci wàllu tolluwaayu théâtre Sénégal. Pape Faye, ñu ngi ko doon annoncé sànq, yegg si na moom it, xalaatam dina ci am solo ndax taxawaayam ci métier mi. Pape, ñu ngi lay nuyu, rafetlu sa teewaay bu baax.
Merci Alassane.
Jërëjëf, jërëjëf Faye. Moustapha, xam naa du ñàkk Ibrahima du ma mere sama la joxee kàddu gi ndax il faut que, n'est-ce pas, ñun xale yi ñu xaar déglu Moustapha ak Lamine ak ku mel ni Mansour ci li ñuy waxtaanee tey, théâtre bi. Donte nag sketch Ramadan yi mooy lay bi rek, waaye crise bi yàgg na de, daanaka yàqu gi moom yàqu-yàqu yi yàgg na, Moustapha.
Waaw, yàqu-yàqu yi, bon, bu dee yàqu am na pratiquement dans toutes les couches de la société. Yëpp dafay rax parce que dafa bari ay incursion te bon, jamono ji moo demee noonu. Du théâtre rek, du par exemple du li ñuy def rek la nekk. Bon, fii nag ñu ngi wax, dañu jël prétexte ci téléfilm yi nga xam ne moom def ci télévision yi ci Ramadan yi. Man dama koy dissocier, dama koy booleeg cinéma ak télévision, teggi fële affaire théâtre yi nga xam ne sur les planches. Spécialiste yu mel ni Soppe Lamine Ndiaye ak Pape Faye xam nañ loolu du benn. Da ñaari formation yi sax boo ko seetee sax dafay xaw a wuute, parce que jouer sur les planches bokkul ak ngay jouer devant une caméra, nga def cinéma ak télévision. Donc man spécifiquement ci téléfilm yi laay wax. Bari na, baax na, baaxul, kooku débat la, mais man je trouve que ni bariwaay bi, quantité bi yàqu ci dara.
Yàqul.
Problème bi mooy problème mu ci biir quantité war na mën a am qualité. Parce que man je trouve que ne bu ñu toogee ba artistes yi yàgg nañuy def kiiwu koor gi ak yooyu di ko adapté. Mais bu ñu demee ba muy am benn ampleur bi, télévision yi di ko jël, bu ñu yeboo sant ci Yàlla, parce que artistes yi dañuy soxla di exprimer wu. Amuñu fenn foo xam dañu leen fay embauche di leen di fay weer, bariwul. Donc dafa am période yoo xam ni ci la ñuy gën a feeñ par rapport ak yeneen période yi. Su dee télévision, problème période koor dafay tomber période annonce pour période diine, ba nga xam ne nit ñi, sponsors yi, annonceurs yi, télévision dañuy soxla support. Léegi bu ñu demee ba nga xam ne yow ci télévision ak annonceurs yi, agro industriels yi ak ñiy def mode ak ñiy def ay cosmétiques ak ñiy jaay, dañuy bëgg a jaay seen produit, ñëw sukkandiku ci téléfilm yi ñuy def, sketch yi ñuy def. Ñun artistes yi war nañ ko sant Yàlla. Parce que fi mu nekk nii, bu ñu fi jógee, man ci ñi ma jot a fréquenté depuis 5-6 ans, c'est 60 à 80% yi dootuñu dem di ñaani problème mu ay korité ak yooyu. Ñu ngi ciy faj seen soxla bu baax. Dafa mel ni baykat bi nga xam day toog ci at mi 3 mois lay liggéey pour mën a am lu mu dundalee njabootam at. Période Korité bi ci artistes yi loolu la tombeel. Ci biir Korité gi dinañ ci faj soxla yoo xam ni vraiment keneen joxu leen ko, ñaanuñu ko, télévision yi la ñuy àndal ak sponsors yi ak annonceurs yi di ko am. Donc dañ leen koy.
C'est une bonne chose.
C'est une bonne chose. Léegi nag problème mu qualité bi, compétition moom jarul bu kenn nax sa bopp. Bu quantité bi demee, bu ñu dem dans la durée, qualité mooy feeñ.
Mu nekk sélection naturelle maanaam.
Na c'est sélection naturelle, parce que li ci bokk dafa bari. Non seulement contenu bi, scénario bi daf ciy am solo. Interprétation bi, jeu bi daf ciy am solo, mais réalisation bi surtout daf ci am solo. Te télévision yi bu ñuy jox plateau tamit ñuy feeñ. Mais du ñoom ñoo mën a gàddu production intégrale.
Dañuy am partenaire extérieur, ay producteurs extérieurs yoo xam ni ay professionnels, du ñu filmer katu ngénte. Ku ci bëgg sa produit ba, il faut nga dem ci ñooñu. Parce que ñooñu aussi dañuy embaucher ay nit, yore matériel boo xam ne dañuy répondre ci norme télévision yi, di ci liggéey. Donc artiste bu ci am sa bu ñu ci woo ci produit yu mel noonu, boo demee ci ay professionnels ñu encadré nga joué. Kii joué nag day am un directeur artistique, un scénariste, ba nga xam ne dañuy encadré artistes yi ba ñuy wane li ñu bëgg a def. Loolu mooy problème bi.
Merci beaucoup, Moustapha. Encadrement bu xëy na ñenn ñi ci lañ xaw a douter, ñi gis li ñuy proposé à la télé. Léeg-léeg da ngay gis yenn théâtre yi, da nga naan est-ce que ñii ba ñuy bi ñuy départ wax nañ ne diw yow lii nga war a wax, fi nga war a commencer, fi nga war a yem, genre pëccëxoo goo xam ne bien que du ma spécialiste, da nga koy sentir. Yow miy déglu sax dañ lay mujj fatt, yow miy seetaan. Lamine, sa ban jàngat bu njëkk ngay def d'abord ci li ñu gis ne sketch théâtre, donte Moustapha def na discernement bi ci wàllu comédien bi ak leneen?
Waaw, Moustapha dafa ànd ak yërmande rek. Man xëy na samay wax dina tàng, waaye dëgg rek laa ko teg, parce que ci weeru koor lañ nekk, te lépp looy génn ci sa gémmiñ dafa war a nekk dëgg. Bu fekkee ni artistiquement la ñuy wax, laaj nu ñu seetaat produit yi, parce que ci weeru koor la ñu toll. Lu nekk jamono ba mu tombeel, da nga ci war a liggéey liggéey bu am solo boo xam ne ni bu jëmee ci askan wi daan ci jàng loo xam ne ni lu rëy la pour askan wi, dafa am importance. Waaye du ñu tëral sëmbaxloo. Télévision yi ñoo indi sëmbaxloo bi. Weeru koor ba weeru koor la ñuy gis télévision bu ci nekk nga dégg kooru diw, kooru nangam, baptisé koor, ay lii koor, lu nekk ñu tuddee ko koor. Annonceurs yi ñëw balaa ñuy teew di ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu am te muy suñu liggéey. Weeru koor ñëw, ñu ne yaa ku ci amul ay séries yoo xam ne kii nga ko, alors duñ lay sponsoriser. Ñun du suñu liggéey pour ñu dem di wuti ji ay sponsor. Yéen télévision yi da ngeen am service commercial yoo xam ne ñoom ñoo war a dox loolu ci kaw produit bi baax, ngeen seet ko, seet li ñuy jébbal askan wi ndax normal na wala normalul, ci kaw lan lañ ko war a tëral. Ci weeru koor la ñu nekk, la ñuy def dafa war a gunge weeru koor bi ci lan, ci xamal askan wi seen weeru koor naka la war a demee. Sëriñ sànkay jooy, man ku ma ci tasantal nga wax na ma yéen waa li ngeen di def ni mooy lan, mais du ma leen mën a wax parce que ñooñu ci suñu njaboot la ñu bokk. Waruñ leen xas, waruñ leen tilimal, waruñ leen wax dara, waaye nañ def attention bu ñu bokk ci sa mboxloo ndax yàkkamti wala weeru koor, korité ngi ñëw, doo ko yaakaaree ci Yàlla lu mooy nga daan nee naa tabax sa sketch yoo xam ne mi ngi jëm ci njaboot gi, mais li nga ciy am sax du la mën a jëriñ lool, du mën a faj sa korité.
Est-ce que du Lamine exploitation bi baaxul rek? Mais du bon quand même weeru koor sponsor yi ñëw, télévision yi ubbi seen bunt ñuy théâtre.
Mais yàkkamti Mais sponsor yi El Hadj El Hadj, bu ñu naxante.
Xëy na usage bu ngeen ci def koy, c'est à vous maintenant d'exploiter cet espace.
Dama bëgg sponsor buy jóg na jóg ci loo xam ne am na solo, am na maanaa. Askan wi la ñuy defaral. Dañu jóg, kenn waxuñu ñëw leen ngeen ñëw wàll si ci éducation bi nga xam ne nii moo warloo suñu gouvernement. Kenn gënuñoo patriote, parce que ñun ñoo fi njëkk a jóg daal dina kat nañ jubal ci télévision yi pour dolli éducation bi nga xam ne nii suñu peuple bi soxla na ko. Mais suñu ñëw tey di indi loolu, dañ ko war a indi ci fànn wu baax, fànn wu set, mais pas di gunge la médiocrité muy ñëw ci affaire boobu ñu koy nangu. Di ñu bëre rek di nangam nangam. Waxtaan wax dëgg ci la de. Suñu yëf la, dañ ko defar ba mu rafet ni ñu naaw na ci fulla ak fayda.
Très bien.
Loolu la ñu
xam tuuti dinañu ànd ci lan mooy indi ak defar bu dee yàqu-yàqu am na. Mansour Mbaye, yow it sa njàngat bu njëkk ci li nga xamante noonu la ñuy waxtaanee théâtre yeeg bariwaay gi.
Waaw, man damay rejoindre tuuti Lamine. Parce que actuellement nii dañu toll ci mois de Ramadan, mu doon at boo xam ne ñun jullit yi ñoo ko moom. Te ñun ay xeetu yonent bi nañu. Dañu war a wane le bon exemple. Nit ñu toog seen kër xam lan mooy weer bi, di def ay thèmes yu am sens yoo xam ni nit ñëpp ku ko seetaan xam ne artistes yi duñu ay dof, ay nit nañu. Loolu mooy àddina. Nit bu ngeen toggee ba waxtaan rek, bu leen jël raay raay di teg, parce que loolu baaxul, c'est pas bon. Théâtre bi dafa am problème. Te problème bi mu am, ku ne xam na ni li ko indi mooy ñàkk koo jàng. Ñàkk koo jàng moo indi problème, wala nga am xaalis ñëw di produire ay film, wala nga xool ku la neex nga woo ko mu defal la. Mais buñ ko jëloon tey jii valoriser ko, ñun ñi ko jiitee ñu bokk ndey bokk bàyyi, yenente jàmm, surtout nag yenente jàmm. Parce que coolee bari ni rek, mais la majeure partie li ñuy wax du dëgg ci ñoom. Mais bu ñu yenente woon jàmm, bëggante, fonkante, mag jiitu rakk topp, ku ne jox sa morom cër. Parce que tamit dañ toll ci jamono xam du ay problème mu âge wala yooyu.